Dissolution de l'APR bi am actuellement, elle est en vue, parce que yàgg ngaa dégg Waly Diouf Bodiang wax ni son seul combat bokk na la dissolution de l'APR, bu ko defee Pastef mën a am benn bilan immatériel au moins en 2029. Bi topp ñu gisaat ñi nga xam ne ñoo nekk les ex-détenus, nee nañu samedi incha Allah li ñuy xeex bokk na ci tasu APR. Bala ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk extradition de Macky Sall ak li nga xam ne moo daal di nekk victime pour les martyrs. Alors APR bu ñu koy tas, ci ban base lañ koy teg exactement pour mën ko?
Waaw, mais yow déjà balaa ngay wax si ñoom, les ex-détenus, seen manifestation bi da nga wax ñun suñu manifestation, ñun ñoo njëkk a def manifestation, ñoo njëkk a teg manifestation.
Yéen xam ni ngeen di def.
Waaw, mais yow loolu dox waxoo si. Man dama gis ni yow boolewoo ko sa programme, boolewoo ko ci sa questionnaire.
Ah oui.
Yow parce que yow manifestation waa APR rek nga wax de.
Non, boole moo wax dëgg Yàlla. Ah non, non, doo APR, manifestation Pastef la. Les ex-détenus.
Waaw, non, astafirullah, manifestation waa Pastef rek nga wax de yow. Loolu la man yow dama juum. Man maanaam yow waxoo manifestation bi nga xamante ni ñun ñi ngi koy def.
Da nga bëgg ma wax ci.
Non, maanaam dama gis ni boole woo ko si. Yow da nga ñëw rek yow.
Waaw, non, Waaw, sérieux. Boole ma ko ci.
Non, xaaral, non, xaaral.
Si, boole ma ko ci, d'accord, je suis d'accord, boole ma ko ci.
Léegi déglu di nga déglu ne yow dama gis ni yow da nga ñëw. Suñu manifestation da nga ko teg ne.
D'accord.
Jël manifestation waa Pastef fi di ko wax. Di wax ñoom li ñuy réclamer suñu bi seen manifestation.
D'accord.
Te loolu ñun ñoo njëkk a teg manifestation.
Yéen lu ngeen di réclamer?
Mooy ñun mooy justice pour les détenus politiques.
Pour les détenus politiques.
Waaw, Lat Diop. D'ailleurs feefu Lat Diop la. Guédiawaye debout, ñëpp jug taxaw. Parce que Lat Diop, arrestation bi ñu ko arrêté dafa yàgg te àtte wuñ ko.
D'accord.
Teguñ ko fenn, un an mu tëdd ci kaso bi. Chambre d'accusation bàyyi na ko ñaari yoon. Bi ko chambre d'accusation bàyyi ñaari yoon, procureur mooy taxaw la ngaamu ci tànkam ne duñ ko bàyyi mu génn.
Tout à fait.
Di dugal ay recours, ñu téye ko fa. Te mënoo téye nit, arrêté ko, jiiñ ko sàcce ba noppi, mënoo génne lenn lu ko justifié, te mënul sax toog ci juge d'instruction bi. Loolu àq la, tooñ la, te loolu la ñoon xeex démb. Donc loolu moo tax ñu ne dafa jot ñu libéré Lat Diop. Bu ñu ko mënul àtte, nañ ko libéré mu ñibbi. Kuñ ci mënul àtte, nañ la bàyyi nga ñibbi. Loolu moo tax le 25 ñu dugal suñu manifestation di woo tous les Sénégalais, te yemul rek si loolu. Badara Gadiaga def na 100 jours ci kaso bi. Badara Gadiaga lan la def ba ñu bàyyi ko ci kaso bi? Abdou Nguer ñaata mi ngi bëgg yàgg ci kaso bi. Defuñu dara parce que juste ànduñu ak ki topp ci Diomaye. D'accord uñ ci ki topp ci Diomaye ni muy doxale.
Ah ouais.
Loolu moo waral ñu nekk ci kaso bi. Donc yooyu moo tax ñun ñuy manifester. Léegi nag manifestation bi nag dañ koy def pour képp koo xam ne détenu politique nga, boo xam ne dañ la jàpp injustement, ak ñax ñi nga xam ne sax def ñu ay détenu politique ñi ci kaso bi, parce que ñoom dañu waxoon ni bu ñu ñëwee dañuy libérer justice bi.
Tout à fait.
Dañu waxoon bu ñu ñëwee dañuy dindi loi d'amnistie bi. Dañu waxoon bu ñu ñëwee dañuy criminaliser homosexualité. Dañu waxoon bu ñu ñëwee taxes yi Macky Sall noonu teg dañ koy wàññi, te luñ ko dañ lan lañ siy dund léegi. Gis nga courant bi, gis nga ndox bi. Ñuy wax ñaata employé lañ dàq, lañ licencié, ñaata policier lañ licencié.
Ah ouais.
Donc yooyu yëpp, jakartamaan yeeg ambulant yi, ñu jàpp dëkk bi tas ko, benn secteur doxul, dara doxul. Ñuy woo tous les Sénégal ñu ñëw pacifiquement ci jàmm manifester. Ñu doxee amokat, dox ndànk ba waxi naan mairie waxi naan, taxaw def suñu déclaration ci jàmm, ñibbi. Te loolu je crois que amul lu ko gën a légitime.
Mais yéen, seen jour manifestation, même jour bi la ak manifestation xale Pastef bi.
Waaw.
Te bu ma juumul itinéraire même itinéraire la. Est-ce que jàpp ngeen ni seen bos dañ ko autorisé?
Non, c'est-à-dire man pour man non, xam nga manifestation c'est pas un truc d'autorisation. Ñun ay déclaration la ñuy génne. Defuñu, génnewuñu ay autorisation.
D'accord.
Ay lettre de déclaration la yoo xam dañ koy yëgal autorité bi compétente bi, ne ko dañuy soxla bërëb sàngam ba bërëb sàngam pour waxtu nangam ba waxtu nangam. Manifester droit constitutionnel la, maanaam constitution Sénégal moo ñu may pour ñu manifester pacifiquement.
Bien sûr.
Donc ñun lépp loo xam ne yoon may nañ ko, dañ koy def. Ñu invité opposition bi, pouvoir bi, les travailleurs licenciés, mouvement yi, ñëpp pour ñu ñëw ci jàmm. Bu kenn xuloo, bu kenn xeex, nañu ñu sol lu rafet, san c'est ba rafet. Ñëw taxaw yor seen i pancarte, ñu woon opinion internationale, nationale, que le Sénégal dit non à ce régime là. Que justice bi kenn du ko doxalee nii, que Lat Diop, Farba Ngom dafa feebar, Badara Gadiaga def na 100 jours ci kaso bi, Abdou Nguer dañ ko jaay doole, que Lat Diop ñaari yoon la ko justice bi di chambre d'accusation bëgg bàyyi, procureur langaamu ko ci affaire politique.
Tout à fait. Lat Diop.
Naka la ñuy mën a tëjee nit?
Le dossier est vide moom.
N'est-ce pas? Donc yooyu, loolu bu ñu ko defee, ñun dañ ko def ñoom. Ñoom préfet am na prérogative, am na pouvoir changer itinéraire. Déggoo? Bu fekkee dañoo bokk itinéraire, préfet mën na changer seen bos wala mu changer suñu bos.
Bien sûr.
En tout cas ñun dañuy manifester ci jàmm, amul benn problème.
Mais est-ce que wóor na yéen ñëpp ngeen bëgg a dajaloo ci benn
Non, mën nañ bañ a dajaloo, loolu laa lay wax ni loolu préfet mën na ko éviter. Mën na changer suñu itinéraire.
Ah bien sûr.
Ñun su nee ñun bàyyi leen waxi naan, dem leen domaine, ngeen dox jëm fii, ñu changer dem.
Bien sûr.
Bu nee leen ñoom tamit bàyyi leen waxi naan, dem leen fii, pour man ñooñu dañuy dem tamit. C'est-à-dire en réalité problème mën na bañ a am parce que dañu nekk ci un pays démocrate. Léegi nag ñoom li ñu def nii, sabotage la.
Ah ouais.
Parce que loolu la ñu si jublu, parce que système bi nga xam ne APR doon nañ ko def, ñoom moom la ñuy def nii. Jamonoy APR Macky Sall, bu ñu musaan dugal ay manifestation, je me rappelle bien ak waa Pastef gii nii, waa les jeunes de APR dañu daan dugal manifestation, préfet nag daal di bañ manifestation bi. Non autorisé, parce que dañuy bañ ay kii, dañuy bañ laa, dañuy bañ altercation, dañuy bañ nangam nangam. Donc stratégie la, c'est que ñoom dañ ko def pour saboter démocratie Sénégal. Comme mënuñu.
Bañ a autoriser manifestation yi. Léegi dañuy wut alibi buy tax duñ ko mën a autoriser, parce que buñ ko bañ a autoriser, duñ ko teg fenn.
Non, mais ñoom seen droit lañ nekk nag, li ñuy xeex am nañ droit pour xeex ko.
D'accord, mais xam nga seen droit lañ nekk, ñoom dégg nañu ñun. Depuis un mois ñi ngi wax dañuy manifester.
Tout à fait.
Jëm bërëb bi, jëm bërëb bee. Li ñuy manifester, ñoom li ñuy réclamer, man waxuma nekkuñ seen droit de. Ils sont libres. Dama ne la manifestation droit constitutionnel, ils sont libres de manifester. Mais dama ni bi ñu déggee ñun ñu teg dugal suñuy déclaration, di def suñu manifestation, di ko wax depuis un mois, organiser ko, di wax libération des détenus, def ko le 19, def ko Louga. Ah, def ko pour Farba Ngom, di ko def pour Lat Diop. Donc bu ñu ñëwee topp ñëw teg ko loolu, xam nga ni ñun ñoo leen ci jiitu, dañuy saboter. Vrai ou faux? Dañu waxante dëgg rek.
D'accord.
Sabotage boobu nag ñun duñu leen ci topp, ndax dañoo jàpp ne réew mi ku nekk am nga sañ-sañ manifester. Léegi ñoom li ñuy réclamer, ñu ñëw ci li ñuy réclamer ñoom.
Tout à fait.
Lan la ñuy réclamer?
Dissolution de l'APR.
Waaw, dissolution.
L'extradition de Macky Sall.
Waaw, dissolution de l'APR, kan lañ koy réclamer? Macky Sall nan la génnee Sénégal?
Le régime.
Sonko moo génn ci maanaam ma ne Diomaye ak ki topp ci moom. Bi ñu génnee ci kaso bi dem ci campagne élection les présidentielles yi. Ki topp ci Diomaye dafa taxaw ne at Macky Sall nekkatul suñu adversaire. Léegi Amadou Ba mooy suñu adversaire. Loolu am na war a amul?
Bien sûr.
Waaw, léegi kon ñoom dissolution bi fan lañ koy wax? Bu ñuy wax justice pour les martyrs, mais martyrs yooyu, 87 martyrs yi, naka la ñu mën a defee justice te levé dinduñu, annulé ñu loi d'amnistie bi? Te ki topp ci Diomaye Taxaw Sénégal yëpp di ko seetaan, mu daan ne nañ Pastef moo taxoon ngeen def loi, Pastef bëggul nañ ko dindi, ñu ñëpp ñu wuyu ji. Lu tax def ñu loolu ba léegi? Dañuy waxtaan.
Mais amnistie bi, gars yi neen ni ko Macky Sall tëggee, loolu moo tax mënuñu koo laal, sinon buñ ko laal liñ ci bëgg duñ ko ci am. Moo tax moo
Loolu mooy loolu, c'est pas vrai. Waxuma la laal de, annulé la, annulation totale, ñu mën a woo ñëpp. Amul ni ko Macky Sall tëggee, annulation totale, ñu woo ñëpp laa la wax. Tout le monde. Bu dee dañu bëgg topp Macky Sall, nañ topp ñëpp. Lu tax ki topp ci Diomaye ak Diomaye dem ut seen non-lieu?
C'est la grande question.
Waaw, léegi seen non-lieu boobu ñu def noonu, ñu tax ñu def ko? Waaw, yow déggoo ñu la diw kii naan diw di ko jiiñ policiers yi ba yàgg ñu ne non, bal bi ko rey ci kaw la jóge, drone moo ko tiré. Diw koo xam ne gendarme kuy manifester, gendarme dina rey gendarme ci manifestation. Léegi loolu moo tax affaire yi leeratul, xamatuñu, parce que ñoom dañoo ñëw def seen non-lieu, xel yi jeexi jaaxa, ñëw langaamu ci amnistie bi ne loi d'amnistie bi ne duñ ko tinti, duñ ko annulé. Moo tax man dama ne ñun xamatuñu ko rey kan. Toog fii naan Macky Sall moo rey, yàpp nit ñi la. Yàpp nit ñi kese la, parce que bu fekkee Macky Sall moo rey, nañ annulé loi d'amnistie bi, ñëpp ñu wuyu ji, mu leer.
Normalement.
Loolu lañ leen wax, loolu mooy seen problème. Benn. Beneen mooy justice bi. Ñun bi ñuy xeex pour gars yi libérer justice bi, ñoom du loolu moo taxoon ñu wàcc ci mbedd bi doon xeex bay dee, 87 personnes yi dee.
Bien sûr.
Coowal Adji Sarr du moo tax 87 personnes dee? Lu tax mënuñu la juger waat dossier Adji Sarr, leeral ko?
Gëm nga nañ ko indi?
Non, man damay laaj rek de. Dama ne la ñii di manifester naan ay les ex détenus dañoo yabaate, ay yaafus lañ, duñ tous. Parce que yabaate weesuwul ñoom ñu taxaw yor, c'est-à-dire dañu waxante dëgg quoi, tëdd si kaso yi fii, ñu leen gën a tëdd si kaso yi ñoo fi nekk. Ñu leen gën a xeex ñoo fi nekk, dellu di continuer di xeexal Sénégal ba tey. Ñoom biñ taxawee fii rek, 5 milliards lañ génnee séddale leen ko, loo xam ne jaarul fenn, jaarul Assemblée nationale, jaarul fenn. Ñu génnee ko mel ni natt bu ñuy teggi marché leen ah.
Sans décision de justice. Ma ni sans décision de justice.
Mais moom laa lay wax ni sans décision de justice, jaarul fenn. Loolu mooy lan?
Ah ouais.
Jaarul fenn. Ah, mënoon nekk sa budget bu ñuy voté Assemblée nationale. Ñu wax ci, xam nga, dafa jéem a xool ñu au moins ñu jekk-jekkal ko sax. Mais jékki-jékki rek Ah.
Am rapport ANSD bu xool lijjanti. Au moins ñu am benn rapport ANSD bu def rapport bi. Ñu xool ba xam ñaata nit la Ah ouais.
Merci, merci beaucoup. Mais defuñ ko de. Léegi justice bu àttee, bu fekkee ñooñu ñuy jox xaalis, am na ci ñoo xam dañoo rey nit ñi nag. Da nga xam, dama xam.
Non, non.
Kon nit ñi dañuy ñëw génn yàq, def lu leen neex, après mooy loolu. Waaye léegi ki lakk bus bi, bus bi Yarax bi, ñi lakk bus Yarax bi, nga xam dañoo ñëw jël cocktail molotov, fekk bus bi am ay nit. Ñu ñëw taxaw jël cocktail molotov, cox essence, pétrole, sotti ci safara, sànni ko ci bus bi, fekk fa ay nit. Ñaari nit lakk ci ba jeex tàkk. Ñu dee. Après ñu dindi loi d'amnistie bi. Ñu jàpp leen, ñoom dañoo leen topp de ñooñu.
Ah ouais.
Kenn ki daw dem Mauritanie, jaar fa dem États-Unis. Ñu jàpp leen ñoom ñëpp, topp leen ba jàpp leen. Ki daw dem États-Unis moom moo desoon te États-Unis pare woon na pour yónnee ko mun dellu si.
Ah ouais.
Ñu tëj leen ci kaso bi. Loi d'amnistie bi moo leen génnee.
Tout à fait.
Bi ñu génnee. Léegi bu ñu nee kon loi d'amnistie bi, crime de sang bokk si, ñooñu lax ñuy taxawal ci dëkk bi ba léegi?
Vraiment.
Lu tax woowuñu leen? C'est-à-dire ñii dañuy yàpp, au fait dañuy yàpp, bëgg na dañuy xeex loo xam ne au fait dañuy jëm a bluff sénégalais di nax xelu sénégalais yi.
Mais est-ce que ñoom actuellement nekk nañ ci benn volonté justement pour dire la justice ci li nga xam ne moo nekkoon di xewoon ci réew mi?
Non, mais politique la. Xam nga ci li ñu nekk politique la. Parce que man ma jàpp ni volonté politique la. C'est-à-dire ñoom en réalité li ñuy def yëpp dara war du ko dul sabotage, parce que ku ne fi mu ne nii nit loo dof dof dof, loo waye di waye di waye di, loo nangu gëmm gëmm, loo sëgg sëgg, xam nga ni le pays va très très mal. Xam nga ni Pastef on trahit le peuple sénégalais.
Ah ouais.
Mais loolu yaa moo gën a xam yaay booy. Li ñu waxante wu ñoon ñun lii, ñun waxante wu ñoon ñun lii.
Ci naka la ñu trahir poste peuple bu Sénégal, Pastef?
Lu tax dinduñu loi d'amnistie bi?
Ki topp Diomaye waxul fii nañ dindi loi bi, ñëpp ñu dem wuyu ji. Lu tax dindi wuñu ko ba léegi?
Mais est-ce que Karim, loi bu ñu ko dindi du am yeneen conséquences néfastes? Bu ñu bëggee ñëpp daan wuy ji waat, est-ce que du gën a reculer Sénégal en arrière?
Kon léegi la mooy pexe bi léegi? Daa am ñu rey ñu bàyyi leen, am ñu rey ñuy topp. Dama la laaj. Kon daal ñi rey xale yi ci bus bi, ñoom dañ leen di bàyyi ñu dem. Ñeneen ñi ñu jàpp ne ñoo rey nekk beneen côté bi, ñu jàpp leen. Ndax dafa am sénégalais buy rey ñu bàyyi ko ak sénégalais buy rey ñu téye ko. Sénégalais buy rey ñu neexal ko ak sénégalais buy rey ñu bàyyi ko.
Ah non, loolu Non, Sénégal moom, Sénégal ñun ñëpp ci bokk yam.
Mais loolu du justice. Kon loolu du jàmm. Léegi nañ jëli Macky Sall, mais nañ bàyyi ñi reyoon ñi nekk ki nekk ci bus bi, taal xale ba mu jeex. Yow président bi, yow ak ki topp ci yow, ngeen dem jëñ seen non-lieu à l'insu du peuple sénégalais. Loolu mooy lan? Ñun loolu la ñuy xeex. Ñun justice la ñuy wax pour tout le monde. Déjà pour les martyrs, ne serait-ce que pour les martyrs. 87 personnes tëdd ci bàmmeel yi, ay xale yu ndaw. Xeex ba dee, ngay woote appel, di woote appel, génn leen, le combat sera mortel, nangam nangam. Ñun ñëpp ñu nekkoon ci. 87 personnes dee, nga ñëw toog ci pouvoir bi di leen jox ku nekk 10 millions. 10 millions lan la mën a régler ci kër? 10 millions daa mën a jënd sa oto bu baax. Benn cadre Pastef, benn DG, benn agence wala société wala direction, mi ngi fayeeku lépp 10 millions.
Ah ouais?
Par mois laa la wax de. Ah, loolu yow déggoo ko, ñu naan ay 7 millions laa fekk, ñu naan ay kii nangam, déggoo ko. Yow nag ngay jàppee këru lëmb benn nit dee fa lu toll ni bakken ak ni mu toll, xëy na mënoo ko delloo siwaat, mënoo fexe ba loolu mënoo koo fay, mais xanaa au moins boo amee sa fonds politique gu 9 milliards.
Tout à fait.
Bu 9 milliards boo ko divisé par 87 personnes, ku nekk mën na am 100 millions.
Normalement.
La moo tax moo leen jox 100 millions? Fajul góom yi, mais giifal na xool, au moins bu duggee ci kër dina mën a régler quelques problèmes. 10 millions lan la mën a régler? Loolu déjà moo la woon dañ leen arnaque, dañ leen dóor, loolu trahison la.
Ah ouais.
Fonds politique gu Diomaye ñaata milliards? Du 11 milliards?
11 milliards, bien sûr.
11 milliards yooyu mënul def loolu. C'est-à-dire dama la bëgg wax ne en réalité ñii dañ doon nax Sénégalais yi pour gouverner, te bi ñu toogee ci bopp réew bi nit ñi gis nañ ko. C'est que man loolu laa foofu laa lay waxee. Léegi nag loolu ñun en tant que rappel alors loolu la ñuy rappelé waat. Rappelé waat askanu Sénégal. Ne leen mais ñii du lii lañ ñu waxoon, ñii du lii lañ fi waxoon. Ñii tey ñi ngi enrichir. Va voir les autorités de l'état du Sénégal. Ci train de vie bi état Sénégal di dund.
Ah ouais. Waxoon na dañ koy wàññi de, ñu ngi leen ci xaar.
Kañ lañ koy wàññi?
Ah, premier ministre de wax na fii keroog, def na benn note à travers ses ministres, muy leen actuellement léegi privilège gars yi dañu koy dagg. Désormais privilège dootul am.
Bon, premier ministre yow man moom li mu war a njëkk a def mooy éliminer fonds politique am boobu noonu, parce que primature amuloon fonds politique. Lu tax wax na si moom li mu war a def mooy publier déclaration de patrimoine am bi ko gars yi doon wax.
Mais il n'est pas dans l'obligation de le faire.
Pourquoi?
Parce que bu dee DG peut-être, wala bu dee président am na obligation def ko, mais bu dee ay DG, ay ministre, ñoom bu leen neexee mën nañ ko bañ a publier.
Xam nga dafa am loo xam ne bu la waree, bu waree da ngay toll foo xam ne devoir yoo xam ne day dem ba affaire am na ay kii yoo xam ne day dem ba day nekk devoir. Parce que moom mënoo ñëw yow ku denc 10 dërëm nga ne denc na 10 dërëm ba naan dugg leen seen kër yi, di nga fa fekk ay xaalis, dañoo gas suul xaalis, diw am na diw, diw am na nangam, ñi ñaa ngi yor xaalis bu dul jeex, dem leen ngeen xool, ngeen dugg seen kër yi, ngeen leen gis nga diw sàcc la, diw nangam, bay jàpp ay nit. Ci rapport scientifique ñu day épingler ay nit di lijjanti ay ñi am. Yow ñu dénk la alalu réew mi, dénk la réew mi, nga créé fonds politique boo xam mosu fee am 9 milliards. Ñu lay jiiñ milliardaire. Madiambal Diagne nee na ki topp ci Diomaye milliardaire la.
Ah, milliardaire ak fi réew mi toll.
Madiambal Diagne moo ko wax de. Man waxuma ko de. Mais yow ne serait-ce que pour seetal sa der sax, xanaa war nga mën a publier sa déclaration patrimoine. Du defe ne moom dafa jub jub jubal jubanti lañ wax. Kon kay devoir la mu publier déclaration de patrimoine, ñu publier ko.
Bien sûr.
La moo tere publier wuñ ko? C'est que yooyu yëpp mënu fi nekk. Ñoom ñii naan ay détenus politique lañ, duñ dara. Loolu dañ ko war a kaas, wax kaasuñ ko.
Ah ouais.
Kaasuñ ko ba léegi di sonal ñi ngi wax loo xam ne mooy li Sénégalais yi engagé woon démb di ko xeex pour mu ñëw. Li nga xam ne ñi ngi ko doon xeex démb, rey ci seen bopp, nit ñi dee ci tëdd ci bàmmeel yi. Bu dee loolu nga bëgg, d'abord ki toog ci bopp réew mi na régler problème yi moo engagement yi mu engagé ak nit ñi ba pare. Ñu rappeler ko à l'ordre ci loolu ba pare, ñuy soog a xool li ci des.
Tout à fait.
Mais kenn du gis pied bi naan déebee daa xaddaw tamit, ma sœur.
Ah ouais.
Lii mooy problème bi, lii kese mooy indi problème bi. Te man dama jàpp ni seen moo tax may la manifester wuñu, au fait dañuy saboter. Waaw, manifester wuñu, dañuy saboter.
D'accord. Alors Ci y a une information que j'ai reçue: Badara Gadiaga, le chroniqueur, est convoqué pour son.
May wax ci.